Yow du mbaar li ma xalaat.
Li nga xalaat moom la. Lii da koy utiliser, mooy awaram, lii mooy jëkkëram.
Xay wuyu. Yow lii lu muy def sa saak?
Day fen. Lii moom lay soccoo, day fen.
Socc?
Day fen, léeg-léeg moom lay lekk, day fen de. Sama régime bi la.
Yow lii di mel ne netatu nii. Muy lii ka xasaw.
Jàng la wax dëgg.
Ay.
Bàyyi di fen xale yu góor yi.
Yow baal ma, dootuma ko defati, baal ma.
Da nga bëgg a yàq xolam.
Dolli, dolli, dolli.
Baal ma, baal ma.
Ñaata xolu xale yu góor nga yàq?
Baal ma.
Kookal la. Maaleykum salaam. Lii dinañuy wax wokkatu ko ànd ak gerte. Oh.
Eh, taxawal. Ñaata laa noonu man du ma accolade góor.
Waaw, man dama la doon nuyu rek.
Ah ok, nuyu koy loxo rek doy na si nag.
Ñaata aventure nga am sa passé, tout ça, loolu bëgg naa kaa xam aussi, ndax loolu mooy déterminer suñu futur.
Vie bu bees ak yow. Kon bokk amul dara loo xamante ne war nga ko xool wala war nga ko gëstu si man. War naa laa doy confiance man. Kon boog ay waxu passé, parce que man yow yaa ngi man lijjantiwu ma sa passé, xaw ma sa passé. Est-ce que dangaa toog ma sa toog ma wax laaj la sa passé?
Kii parewul pour wax la paaseem, ndax tëdd na ak 42 góor.
Ah. Non, non, gëm naa ne nag bii moom dal naa ci loolu. Xale bu baaxee nii, yaru, am diine, ba noppi sell, neexul ba neexul nag, mais ñëpp lii lañuy wër de. Man moom damaa dal ci aas, mais nag sincèrement bëgguma li dal sama gaay yëpp dal ma, nekkaat di recommencer à zéro. Lu ne mu dugg ci ay tas fii, tas fee. Non, loolu moom ñaanuma Yàlla mu dal ma. Ay sëyu un an, non, bii moom dama cee dal. Kii faa ma xar ci sama tànk tubéy, ndax ku baax or du taxawaalu te ñépp a koy xëccoo. Li ma metti, li ma dal yépp ci sama life, ñaanatuma Yàlla mu dal ma. Te bii moom wax dëgg fa Yàlla am naa ci yaakaar bu baax, incha Allah. Non Cheikh, léppay baax. Cheikh, léppay baax, bul jaaxle. Waaye nag lépp nañ ko teg ci loxoy Yàlla. Li nga wax dëgg la de, man maa ngi bëgg a dof, maa ngi wax sama bopp tellement lii daa neex. Non, bëgg nag dafa garaaw quoi. Kookal la? Mais Axil.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Lii dinañuy wax wokkatu ko ànd ak gerte. Oh.
Eh, taxawal. Ñaata laa noonu man du ma accolade góor.
Waaw, man dama la doon nuyu rek.
Ah ok, nuyu koy loxo rek doy na si nag.
Sinon.
Ça va, yaa ngi si jàmm.
Ana waa gàlle?
Ñëpp a ngi fa.
Ana waa kër ga ak mère?
Ñëpp a ngi si jàmm.
Oh.
Ça va.
Mais xoolal, jël place fii sa kër la. Toi aussi.
Ah baax na, léegi du ma toog nii, maa ngi ñëw toog nii dégg. Du ma den dëgg góor, wax naa la ko plusieurs fois, yow la doo dégg.
Yow nag da ngaa compliqué trop. Lan la yow fii yàgg? Lan mooy problème bi?
Dara.
Waaw, mais bee namoon naa la nag.
Mais maa la raw bu bari sax.
Sérieux, yaa ngi ravissante.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Mais pour une première, bienvenue chez toi.
Merci beaucoup.
Gis nga de.
Seen kër gi rafet na de. Waaw.
Waaw, bon.
Gis nga, c'est comme ça, ñun moom dañ bëgg lu rafet. Te jigéen Jigéen avant tout da nga koy teral, indi ko fu baax, te man kër gii laa la yéene.
Trop joli. Ndeysaan.
Billaay wallaay, c'est que même bu dul dara, da nga nekk ku baax koo xamante nii, macha Allah, te jigéen gu mel na yow ci jamono jii lu raar la. Damay toog di ko waxtaan ak sama copain yi, naan leen Adja ku baax la vraiment. Boobu ba léegi bu doon beneen jigéen la, ñëw na sama kër bu yàgg, ñëwoon sama kër bu yàgg ak yeneen ak yeneen. Mais fi mu ne nii, sama xel dal na ci yow.
Merci beaucoup.
D'ailleurs sax mère dafa génn dem ci seen natt yooyu noonu sànq, ay xam du yaakaaroon naa ne sax di ngeen fekkante, mais nag bëggoon na ngeen waxtaan bu baax ci affaire yi ngeen rencontré et tout ça. Mi ngi noonu moom daal, bëggoon naa ngeen fekkante fi lool.
D'accord. Kon kër gi yow dong yaa fi nekk.
Gis nga nag bébé, looloo gën a tax ma woo la tey, ndax boobu ba léegi maa ngi lay demander sa passé, lan moo ci xew. Bëgg naa laa gën a xam, nga expliquer ma ko. Jigéen gu mel na yow rafet, ñaata aventure nga am, sa passé, tout ça, loolu bëgg naa kaa xam aussi, ndax loolu mooy déterminer suñu futur.
Bébé, tout le temps ma wax la ko, sama passé nañ ko bàyyi noonu, le passé c'est le passé. Instant yi nii dañoo dugg ci chapitre bu bees. Gis naa la, rencontré naa la, ah sama vie, maa ngi commencé waat vie bu bees ak yow. Kon bokk amul dara loo xamante ne war nga ko xool wala war nga ko gëstu ci man. War naa laa doy confiance man. Kon boog ay waxu passé, parce que man yow yaa ngi man lijjantiwu ma sa passé, xaw ma sa passé. Est-ce que dangaa toog ma sa toog ma wax laaj la sa passé? Jamais de la vie. Que s'il te plaît, loolu xoolal, dama la ko ñaan, nañ ko gas suul ko, bu ma ko demandé ti. Soo bëggee rek man a yow ñu nekk ensemble, ok?
Gis nga, li nga wax metti na, parce que man ma soñoon gën laa xam, gën laa miin, ndax nit ki boo nekkee ak moom yoon la nga xam ko bu baax. Gannaaw ba nii nga ko gisee, man naa jàpp ci loolu pour le moment. Peut-être am na loo xamante nii bëggoo koo partager ak man.
C'est pas ça, non, bi waxee foofu ay am na loo xamante ne bëgguma ko partager yow, c'est que soo ko waxee danga may toucher. Bàyyi wax yooyu s'il te plaît. Ñoo xamante ne bëggoo kaa partager, mel ni par exemple man dama def lu ñaaw wala dama am fu ma jaar boo xamante ne non, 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 non. Entamé nañ vie bu nouveau, nañ rester ci vie bu nouveau, aller de l'avant, loolu moom mooy essentiel bi. En tout cas daal leen nañuy def mooy focaliser wu ci li nga xamante ne mooy suñu avenir. Yaa may dégg, man su ma sañoon tey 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 nga dem ñaan samay waajur ñu may ma la, ma sëyal la ci dëgg, wax dëgg, parce que instant yi toll naa ci, yow tamit toll nga ci, te yàgg nañu aussi. Tey boobaa lépp loo xamante ne nga bëgg mu dugg sa bopp bi dina la leer, di nga xam ne boobaa man yem naa ci loxo, ci yow laa yem, sa xol dina sedd.
Kon baax na, gannaaw ba loolu nga gis, parce que man tamit sama objectif yëpp loolu la boobu ba léegi.
Ah, en tout cas daal li xam naa ko moom, di nga kontaan, sa xol dina sedd, di nga xam ne man moom góor musuma tiim sama kaw àddina. Comprendre nga? Bu fekkee loolu moo tax nga may laaj ay sa passé, bëgg nga xam lan laa def affaire yooyu noonu, yow na sa xel dal, bébé.
Bébé, gis nga, boo gisee lu tax ma lay laaj loolu noonu yëpp, dafa fekk ne léegi àdduna bi moo tëradi.
Effectivement.
Mais bon, gannaaw ba wax nga ma loolu yëpp, léegi sama xel mën naa dal.
Merci beaucoup.
Macha Allah, instant bii daal bég naa daal, kontaan naa lool. Waaw.
Dangaa war a gaaw nag ñoo def farata. Ni nga ma bëggee ni ko raw laa la bëggee, te ni nga ma yàkkamtee ni ko raw laa la yàkkamtee.
Déggal ma lii.
Te du gëm nga ko.
Te danga fas yéene def li mu wax. Yow sa avenir ci paaseem la nekk. Dala war a wax lépp li xew ci paaseem. Amul dara lum lay nëbb. Ndax dafa xam ne dangay yëngu ci wàllum football te danga yor xaalis. Looloo tax moom mu ñëw pour koppati li nga yor.
Nii la li nga wax nii mooy dëgg. Dama war a xam sa passé ngir ñu mën a defar suñu avenir, xool ndax ànd nañ wala déet. Lii mooy dëgg bi.
Man xaaral ma defaru sax. Yow bébé, yow li ngay wax, est-ce que yaa ngi koy seet? Yow kii da nga ko xam mu jékki-jékki ne jëme suñu kaw nii, tiital ma sax man, tiital la yow tamit. Yow kii da nga ko xam ba muy ba lu muy wax yow da nga koy gëm. Kii di fen di wax ay waxam. Yow xool ma fii, man sama passé, sama passé la, wax naa la ko 17 yoon. Dama bëgg nga déglu ma fii. Lu si des mooy lan? Nga jug soo say daal nga ñëw dem sama waajur ñu may ma la. La ngay nekk fii ñëw ñu dem conclure ñu conclure ba pare jékki benn nit taxaw fii di la wax say wax ay ci man nga koy gëm. Yow tamit yaa ngi commencé exagérer de. Bu ma xool.
Kii parewul pour wax la paaseem ndax tëdd na ak 42 góor.
Ah kaa lan?
Yow est-ce que yaa ngi dégg li ngay wax? Yow danga ma xam. Yow est-ce que danga ma xam yow? Bébé wallaay xasim day fen. Kii dinaa fekk la, kii di waxatu dëgg. Yow ba ma juddoo ba tey sama penku ndey laa toog, góor tiimu ma, xamuma góor. 2 ans 2 ans xale bu ndaw nga nekk fii di ma tuuma. Bébé mën naa laa waatal ni musuma xam góor. Araam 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 day fen, day sos, soskat la. Man mi nga xamante ne góor musuma kot, góor musuma fóon ak sa yu xonk.
Voilà li mu wax dëgg la. Sànq fii laa ko doon akolaat mu bañ. Te yow sax ak sa yu xonk yi ngay mel ne seytaane.
Kon yow gëm nga ko. Jëlal sac bi.
Yow tamit saaku jigéen kenn du ko laal.
Mani jëlal sac bi.
Yow xanaa doo dégg lum la wax? Nee na la saagu jigéen kenn du ko laal.
Yow jëlal sac bi.
Jëlal. Jëlal, kaa jël.
Jël naa saak bi.
Jël nga sac bi, ubbil.
Fii concombre bi moo fi ne, amaatul leneen de.
Gis nga lu ma la doon wax nii, sac bi dara nekku si. Daa jàpp ne rek dama la yóbbu ci sëriñ. Xamoo genre yi taskatu kër nañ.
Génneel ma concombre bi.
Encore.
Concombre lan lay wut ci saagu jigéen?
Yow du mbaat li ma xalaat.
Li nga xalaat moom la. Lii da koy utiliser, mooy awaram, lii mooy jëkkëram.
Xay.
Wuyu. Yow lii lu muy def sa saak?
Day fen. Lii moom lay soccoo, day fen.
Socc?
Day fen, léeg-léeg moom lay lekk, day fen de. Sama régime bi la.
Yow lii di mel ne netatu nii. Muy lii ka xasaw.
Jàng la wax dëgg.
Ay.
Bàyyi di fen xale yu góor yi.
Yow baal ma, dootuma ko defati, baal ma.
Da nga bëgg a yàq xolam.
Dolli, dolli, dolli.
Baal ma, baal ma.
Ñaata xolu xale yu góor nga yàq?
Baal ma.
Ñaata xale yu góor nga yàq?
Oui, oui, baal ma.
45 xale yu góor nga yàq.
Baal ma, baal ma.
Lii daa xasaw sax cam. Way yow, lii daa xasaw sax cam. Xel maa ngi tey sax.
Góor yi, xool leen, xool leen jigéen yi li ñuy utiliser. Lii la ñuy utiliser, lii moo leen di remplacer. Góor ñi, yéen laay waxal, balaa ngaa jël léegi soxna, na la wax paaseem, ndax sa avenir ci paaseem la nekk.